Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme ni leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi ci ki nga xamante ni rek moo di xew Daaru Caam bi, wala mën nañu wax Daaru borom dina ma neex, wala Daaru kooru biddéew. Ah, liñ ci mën a wax bari na, waaye nag ñu ñëw fekk fi ay àndandoom yi nga xamante ni yàgg nañu lool di liggéey boobaak léegi nag. Ah, jàpp nañ ne dara ñaawul, ndax gis nañu ànd bi mi ngi wéy di continuer. Fekk fi ki nga xamante ni moo di Fodé. Fodé nag ku neex sénégalais la woon, à part série Capital bi nag réer na, gars yi gisatuñu ko, xamuñu ci li mu nekk, defoon na absence bi yàgg. Fodé, maa ngi lay nuyu.
Soxna Lalla, fay naa la, maa ngi lay siyaar bu baax, di la màggal, di wax ne maa ngi rafet lu baax sa liggéey, maa ngi lay gis, affaire yaa ngi nice, macha Allah.
Mais Fodé, temps yi daa mel ni am kii am na xaalis de, loxo ma ngi ci soos de, yii xaalis du réer.
Non Lalla, yow moom, yow fu la waay fekk moom faaw nga jéem a ruube. Waaw, mais nag ni ma def nii, waaw, xëy na gars yi, xëy na xaalis bi da nga ma ko yéene, te xam naa gars yi am na lu ñu ma bëgg a jox, xëy na loolooy xeeñ. Yàlla na ñëw ak jàmm, waaw.
Ñu gis la tey ci bésu Daaru bi muy tudd doomam bu jigéen, ban yëg-yëg nga am?
Waaye lii yëg-yëg bu fort laa ciy am, parce que xam nga loo doon ñaanal nit ki ba Yàlla def ko tey, kooku da nga ciy sant Yàlla baax a baax. Neex jour bañ neex bañ koy muur kër Leuz ñoo àndoon, bañ koy muur kër Leuz ñun ñu ñoo ko yóbbu woon, ñu takkee ji ko foofu. Kon bu toogee tey ba jur taawam bi, kooku sant Yàlla baax a baax a baax. Ñaan gu na ñaan gu taseeg amin la, macha Allah, waaw.
Yan conseil ngay jox borom këram?
Waaw, borom këram li ko wax rek, na ko gën a yërëm, parce que jigéen motul, na ko gën a yërëm, gën koo jàppale, na ko gën a yërëm, gën koo jàppale, parce que jigéen moom bu ñu motoon duñu leen jëlee seen i kër di ko indi si kër ku góor. Kon moom ku góor ki na ko yërëm, te gis nañ ne moom yërëm na ko te moo ngi koy jàppale bu baax a baax a baax. Yàlla nañ gën a sokkorloo ni asamaan ak suuf, macha Allah.
Naka nga gisee taxawaayu Daaru ci aar bi?
Waaw, moom jigéen bu jàmbaar la, jigéenu jàmbaar la, macha Allah. Te dama ne xale yi mën nañoo xool ci moom, parce que man li ma gën a impressionné ci moom mooy Daaro dafa bëgg yaayam. Xam nga nit ki mën nga ne liggéey moo leen di boole, bu ngeen liggéeyee, bu ngeen paree tournage, ku nekk gàddu saakam, ku nekk dem sa dem. Mais maak moom liggéey boole wuñu, Arcos daf ñoo boole, dina ma neex boole ñu, ñu dëkkaat. Waaw, dëkk nañ presque un an maak moom ak yaayam ak ay doomam. Kon kooku def naa sénégalais buñ ko xam, man ah bokk naa si ñi ko gën a xam daal. Waaw, mu nekk jigéenu jàmbaar, jigéen joo xam ne nag am fulla ci boppam, gëm boppam. Man loolu laa ko nawee. Waaw, sama rakk la joo xam ne daal du def lu ma yëgul, macha Allah.
Fodé, yaa mag Daaru.
Ah, yow tam laala, yow sama la mag laala, man pas jeune la, pas jeune.
Fodé, ñaataan nga am?
Non, loolu moom Sénégal dañ ko laaj ba sonn te duma leen ko wax, yee duma leen ko wax.
Mais laal nga 40 comme yaa mag Daaru.
Non.
Wala laal nga 30.
Non, est-ce que jegewu ma côté 60 yi? Yow foo ne? Yow waa sa kii association Salsero yi, maay secrétaire général bi.
Ah bon?
Ah, foo ne?
Da ngay jaaxaan wala?
Yow.
D'accord, mu ngi noonu. Comme ni nga ko waxee ci Daaru, gisoon nañ la nga ànd ak moom ci dina ma neex, ngeen di liggéey liggéey bu yàgg nag, ay saison yu bari. Jamono ji gëj nañ la gis nga liggéey ak Leuz Média. Lan moo waral tàggalikoo bi?
Non, Leuz dama ne du tàggalikoo. Xam nga ñoo xam ne ñoo bokk yoon, yàgg yàgg dañuy dajewaat rek. Maa ak ñoom Leuz dañuy dajewaat. C'est que yi ñuy defati nii, sama personnage moo fa nekkul. Bu fa nekkee rek dinañ ma woo, incha Allahu rabi. Loolu moom ragalu ma ko, waaw.
Mais seen artiste nga, te gis nañu koor bi ñuy def, gis nañu série Lemzo bi ñu defoon tamit.
Waaw, gis nañ Lemzo série bi, gis nañu koor gi, gis nañu yu baree bari daal. Mais incha Allahu rabi, nee naa la am na yoo gis nga dafa am loo xam ne li ñuy wax naan nañu yónni, na yónni yàgg. Xaw ma yoon na yàgg lañ koy wax, xaw ma nu ko olof di waxee noonu. Mais dama ni la loo xam ne mënuñoo séparé wu, tôt ou tard dañuy daje. Te man ak ñoom Leuz moom li ma la wax rek, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo la yow li nga mën da nga ko mën, Yàlla jagleel la nga mën ko. Ñoom nag ñu am fu ñu la tegoon nag ba Sénégal yëpp xam la. Kon loolu du àndandoo buy nax saay, parce que gis nga léegi bi ñu ñëwee léegi ci tudd man ak ñoom, gis nga ni mu demee, dañ maa gis songo beeg fii ñun ak ñoom Guitan, ñoom Charles. Kon loolu c'est la famille, waaw.
Lan moo waraloon toogaay bu yàgg bi, à part sa série bi ngay def nii? Toogoon nga lu yàgg ne, parce que doon nga fi def buzz nag ay temps ba léegi sax, mais toogoon nga lu yàgg génnoo, gars yi ne dañ la jekku mystiquement.
Tey laa gën a def buzz, nga naa ma mystique. Yow man mystique du ma jàpp, man may doomu séeréer. Yow foo ne la mystique du ma jàpp. Tey laa gën a def buzz laal la. Xam nga lu tax? Gis nga nit ki li ne ci moom.
Non, mais dañ la téye woon, toogoon nga, parce que toog nañ ay at gisuñu la.
Léegi kan
À part série bi, bul wax série bu bees bi, bul wax série.
Non, laal la moo mën a ruubee nag. Kan moo ma téye woon?
Ah, laaj naa la ko.
Léegi yow dina ma Waaw, déglu ma, dina ma neex dafa jeex.
Mi demoon faju ji.
Def quatre, def trois saisons. Trois saisons yooyu yëpp, chaque saison bu jeexaan dama daan dem jàngi, di gën a yokk sama xam-xam. Man noonu laa mel, man loolu sama philosophie la. Saison 1 bu jeexee, dem naa jàngi, yokkaat sama xam-xam. Dem naa académie théâtre, dem naa fi tukki boo xam ne sama man maa yóbbu sama bopp, dem jàngi théâtre, jàngi cinéma. Kon loolu yëpp ci yokkaat sama xam-xam rek laa ci jublu woon, moo waraloon stand by bi. Te defe naa ne bi ma ñëwaatee ba def Capital, sénégalais gis nañ.
Waaw, Fodé kenn jàpp ko. Yow fan laa faju ji woon laal la?
Laaj naa la tukki beeg faju ji bi yëpp yëg nañ ko.
Non, laal la da ngay
Da ngaa nar a wax ba génn am problème.
Non.
Ayca, mi ngi noonu. Tey boo xoolee aaru tey, aaru démb, ban yëg-yëg ngay am?
Ah waaw, damay wax ne aar moom, waa aar, gis nga li Yàlla def ci nit ki rek, ci nit ki rek la doon, ci nit ki rek lay nekk. Waaw, aaru démb ak tey nag am na une très grande différence, parce que instant bi affaire yi évolué na, évolué bu metti metti goo xam ne waaw, na booy yi gën a taxawaat daal. Waaw, man lépp looy def ci àdduna jàng ko, ba ci kii di filmer sax, ah boo ko jàngee rek, boo taxawee ba teg say trépied rek, ñu xam ne kii jàng na li muy def. Yow mi téye micro, façon bi nga koy téye sax, dañu xam ne non, laal la mi ba muy soog commencé Dakar Buzz ak léegi am na avancement. Waaw, nit looy def ci àdduna rek jàng ko. Man daal loolu lay conseillé sama morom yi, waaw.
Mi ngi noonu. Naam, tudd moo ñu fi indi, waaye du ñu mën a wax ci actualité bi nga xamante ni fan yi moo lëmbee réew mi. Idrissa Gana Gueye, gis nañu ko mu daal di delloo mayo bi ñu ko joxoon pour mu sol ko. Ah, du cas bi noonu la demee yow kii, ah ndax drapeau borom ñaari tur yi ci nekk, ah ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom yëg-yëg comme tout un chacun, comme sénégalais, comme doomu jullit. Waaw, parce que man dama ne dama koy supporter à 100 %, parce que comme moom nee na ci ay waxam, nee na moom façon nit bu ne na ak moom da leen respecté li nga xam ne moo nekk mooy seen diine. Kon moom it nañ ko respecté ay choix am, nañ ko respecté diineem. Nit ki li muy ne bëgguma lii, wala nga indi ko ko bëgg ko ko imposer, mun la du ma def lii, waaw, nangul ko ko rek ngeen liggéey, àdduna neex. Nit ki waroo ko forcer ci dara. Nit te doomu aadama bul nangu ñu forcer ci loo xam ne bëggoo ko. Doomu aadama bul nangu ñu forcer ci loo xam ne bëggoo ko. Man daal vraiment dama koy soutenir, sincèrement parler, waaw.
Mais ñu bari ñu ngi laam-laamee, est-ce que carrière am mënu fi jaaree yàqu?
Non, Yàlla fii nag, Yàllaa fi nekk de, fii Yàllaa fi nekk de. Laal la loolu gëw ma ne mën na téye carrière am. Loolu sax dama au contraire day yëkkati carrière am sax. Li muy def nii day yëkkati carrière am. Ni da ngay am ngëm-ngëm, man damaa bëgg ku gëm boppam, te foofu loolu la fi wane, ngëm. Waaw, dafa gëm boppam, man loolu laa gis. Waaw, man dama koy soutenir sincèrement, waaw.
Insécurité bi ñu gis fan yi ci réew mi, rawatina borom scooter yi, ban yëg-yëg nga ci am? Est-ce que sa fit mi ngi dal? Parce que dégg naa temps yaa ngi dëkk ba Njaxiraat ginnaaw ñàqarab.
Fan fa laa mos a dëkk, Njaxiraat laa mos a dëkk. Mais nag xam nga man moom ceinture noire laa, man ragaluma ko ma agressé.
Pardon?
Ceinture noire laa loolu xamoo ko woon?
Déedéet, xaw ma ko.
Après nga boo jugee laaj ko daaro lee. Man ceinture noire laa, ragaluma ku ma agressé moom. Xam naa ne moom boo ñëwee moom dinaa la baab, waxtaanal la ba nga bàyyi ma, ma ñibbi, ma dem sama yoon. Moom du ma xeex nag, kaay man du ma xeex.
Loolu mooy sa ceinture noire. D'accord Fodé, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax laa la di la remercier bu baax nag. Naan la occasion la waaw, dama wax ne faw bu ma la gisee naa la ko wax, jàppal. Waaw, parce que depuis Arco Dakar la woon, gisoon nañ ne affaire ni mu doon demee, mais jàppal day gën a ñëw, incha Allahu rabbi. Sa interview bu laay seetaan, macha Allah, affaire yaa ngi nice, mu ngi baax. Waaw, yal na Yàlla def jàmm Sénégal da, Yàlla na fi Yàlla wàcc jàmm, yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na nit ñi gën a bokk ndey ak baay, waaw.
Ayca, mi ngi noonu mbokki internetu Dakar Buzz, ba tey ñu ngi ci xewu daaru bi, toog ak ki nga xamante ni mooy nijaay ci moom, nijaay bu am jarbaat amaat jarbaat, loolu neex na. Nijaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Aïssa. Waaw, comme ni nga ko waxee, man may nijaayu Daaro Thiam. Man ak yaayam ñu ñoo bokk. Man ak yaayam ñu nekk doomu nijaay ak ay doomu bàjjan. Daaro di sama jarbaat. Wax dëgg Yàlla, ñu bokk si benn askan bu naan askanu néegu géej. Ki nga xam ne mooy magu néegu géej, muy Baay Daaru Jóob, di sama waajur bu góor, tey moo fi des si askanu néegu géej yëpp. Man mi di doomam, mu jiite askan bi, ànd seeg ki ñuy wax soxna Njaxan Mbàkke, di doomu Baay Laat Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak ay rakkam, soxna Mbène Mbàkke, soxna Xadi Mbàkke, soxna maam Faati Mbàkke, ak sëñ Mouhamadan Mbàkke, ak sëñ Sidi Mbàkke mu mag, ak sëñ Sidi Mbàkke mu ndaw. Ñooñu nañu ànd composé ak ñoom, ak ki ñuy wax soxna Adama Diop, ak soxna Yuman Kay, ak soxna Fa Diop mi yaayu Daaru Thiam. Ñooñu nañu ànd composé noonu ak ngeen néegu géej. Ànd ka nag samay jarbaat yi baax a baax, ay jarbaat yoo xam ni tey boo leen fekkee man ak ñoom dañoo mel ni ay doom nijaay ak ay doom bàjjan. Ku si mel ni Sala Diagne, soxna Fall, ñu gën ko xam si soxna Guèye Fa Farba, ñoom ñëpp.
Ñëpp ñëw nañ.
Ñoom ñëpp teew nañu sargal Daaro.
Ban yëg-yëg nga am tey ci sa jarbaat gane si àddina?
Di si am yëg-yëg sama sët bi gane si àddina, ma si am yëg-yëg bu mat sëkk, di si kontaan, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dund bañ fekk ay njaariñam, kenn bañ a manqué. Sama jarbaat bi di Daaru moom, Yàlla rek na koy waccal, parce que da di jarbaat la boo xam ni ku bugg ay mbokkam, ku fonk ndeyam, ku fonk ay waajuram, bëgg jëkkëram ji di Pape Maysa, bëgg askanu néegu géej lool. Daaro soxna Lalla, Daaro zéro faute. Daaro suñ doon wax tey jii si ay baax baaxam, mën nañ fee noor nawet fi, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, jërëjëf soxna Aïssa, ñu ngi lay sant lay gërëm.